Ñu des ba léegi ci wàllum cosaan ak aada ak rubrique bi ñu leen di amal alxames gu jot, muy les bonnes feuilles de la rédaction. Tey téere bi Ibou Diouf yër xool ko, muy Serigne Sam Mbaye, parcours d'un moudjahid, maanaam kuy xeexal diine, wala biographie d'un moudjadid, kuy indi lu bees. Mu di ab téere boo xamante ni daal dañ koo jaarale ci dund ak jaar-jaaru Serigne Sam Mbaye, ñu xam ko bu baax, mu xarañ ci wàllum diine fii ci Sénégal. Ñu génne téere boobu ci jamono ji ñuy màggal 100 at yi sëriñ bi gane si woon àdduna. Ñu ànd ceeg Ibou Diouf ak Youssou Baro.
Téere bi ñu mool bokk ci li ñu duppee essai, mu jagleel ko Serigne Sam Mbaye, di kilifa diine, boroom xam-xam bu mag, nekkoon fi tamit ko xamante ne yëngu na bu baax a baax ci lépp luy jëmale diine islam ca kanam.
Maanaam jaar jaaru nit ku doon xeex ngir ngëm, ngir doon xeex ngir fexe ba jullit ñi gëm seen borom, ak kenn koo xamante si nii dafa yeesal diine, maanaam dafa yeesalaat jàngalam yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ñu xaaj ko juróomi pàcc. Ci loole nag, boo ko liiree dinga ci gis lépp li nga xamante ne def na ko ci diine islam.
Téere bi liñ ci dëxëñ mooy dundam, ni mu ganee àdduna, fi mu jàngee, fi mu jaar. Waaye nekkoon na professeur d'université, nekkoon na imam, nekkoon na borom kër, nekkoon na koo xam si ni ku doon taxaw umma islamique bi la.
Mamadou Gaye mi bind téere bi nag ne lii moom dëkk jagleel ñi nga xamante ne ñooy jullit yi ak itam ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu recherche.
Bi ma dikkee ci jamono bi nga xamante si ni nekkoon naa ndongo université di jàng, yoroon ay téere yoo xam ni suñ benn nijaay taalibe Sëriñ Sam moo ko traduire woon, maanaam conférence Sëriñ Sam la traduire woon ci français. Fan nekkoon nag dafa jàng, ñuy jox ay texte français, ñu koy traduire ci anglais. Ñu yoroon yooyu di ko liir, di ci liifantu, di ko jéem. Ban demee benn.